Bismillah, problème yaa ngay démarré de, problème yaa ngay démarré nag. Termine yéene kaa ne tournée tibb tànk Macky day, waaw, cortège su Bougane Gueye Dany ba daal dinañ koy song. Maar di tali, maar di tali, maa la ko wax. Dama ne la njiital gëm sa bopp day, ah, nervi yi nga xam ne kon dañoo ànd ak Macky Sall googe ñoo ko daal di attaqué. La ilaha illallah. Yéene kaa gi ne gis nga song googe, waaw, 1h40 laa lay wax nii, 13h40 ca Oréfondé gële la mbir ma xewe, ci ndaje moo xam ne nit ña bari woon nañu lool lool lool, parce que nag fu Bougane Gueye Dany jaar, moo xam fa naay la, Njaayeen, Pendaaw, Taret ji, Géddaan, Njum, Aynalaaw, Bodelaaw, Medina Njagbe, waaw, mbooloo ma dañoo sakkan torop sax. Tribune yéene kaa ne looloo tax nag ba Union pour la restauration des valeurs day, URV, daal di nañuy naqarlu song bi nga xam ne song nañ ko njiital gëm sa bopp googee. Booy benn ñaar fas yéene nañoo porter plainte tamit ala xam mi lé x la ci kanamu procureur de la République bu Matam balay. Évidence yéene kaa ne dama ne la cortège su Bougane Gueye Dany ba day attaqué nañ ko de, ay nervi ñoo def lu ni mel de. Réew mi quotidien ne boo leen bëggee dégg dëgg, Sénégal day ma ngay daanu nag ci fitna, ma ngay daanu ci fitna laa la wax, violence, parce que songo ay kilifa biir université yaa ngi ni lée ñoo raw arène nationale. 24 heures yéene kaa ne waaye nit ñi dañoo damm taay laa lay wax ni lée ci nervi yi lée. Waaye Y'en a marre nee nañu gouvernement bi ci boppam kon dafa war a arrêté fitna gi nga xam ne kon moom la ñu nimiku ni lée. Waaye Y'en a marre yemuñ ca, parce que nee na seetlu nañ ne depuis événement mars 2021 yi amee ba léegi ni lée, waaw, nguuru Macky Sall gi laa lay wax nii saa su ne dañuy recruter ay nervi laa la wax, maar di tali. Waaw, Aliou Sané ak ñamoo àndal. Waaye Y'en a marre nee nañu tam mu nekk jëf joo xam ne nag walaay ñi ngi ji loo xam ni heure góob booba jotee du neex. Wàllum guerre civile ci boppam la ñuy woo si suñu réew mi lée, maar di tali, maar di tali. Ah waaw, parce que yow seetlul ma président Macky Sall tournée économique am gi lée fi mu jaar yëpp, waaye loolee la ñu seetlu ci moom ay nervi. Te xam nga yenn image ñoo gën a doy waar, yow ay milices yoo xam ni kon nguur gi la ñu àndal di ay nervi dem bay saboter ka yàq liggéey bi nga xam ne takk der yéen koy liggéey. Loolee ne tax na ba haut commandant de la gendarmerie nationale ak le directeur général de la police nationale war a jël nag seeni responsabilité. Looloy dëgg de. Yow xoolal ca jamono joo xam ne Macky Sall ak waa këram ña ngay recruter ay nervi. Vox Populi nee na moom président Macky Sall moomee daal dinay dàq capitaine Omar Touré ci cadre gendarmerie. Allahu akbar. Xam nga lan lañ koy toppee? Waaw, nee nañu capitaine bi dafa xaawi wormawu gendarmerie. Kon léegi capitaine Omar Touré daal simple soldat dongu la. Waaye moom capitaine Touré biñ ko laajee day dafa ne gis nga dundinuk doomu aadama lu Yàlla rëdd sa jëbi ala kulli alin dana fa jaar. Kon nag Yàlla na Yàlla jàppale Sénégal. Le témoin yéene kaa ne général Moussa Fall day mooy haut commandant de la gendarmerie bu bees bi lée, moo remplacé général Jean Baptiste Tine. Tribune yéene kaa ne gis nga tournée ba ca Matam googe, waaw, président Macky Sall day ma nga continuer di gis lu xonq rek. Te du Macky moo ne woon du gis lu xonq. Waaw, dama ne la ma nga continuer di gis lu xonq laa la wax. Fu mu jaar ñi nga xam ne ñoo bokk ca Fouta Tampi ak yeneen i organisation day daal dinañ koy xonqal moom Macky ba mu xonq cor, wan ko carrément ne danoo mer ñëw. Très bien ça. Yéene kaa gi ne loolooy mandargaal ne gis nga Macky Sall mi lay, waaw, ba keroog muy génn Matam ak li ko wër laa la wax, day continuer di gis lu xonq. Na salle bi rouge rek, na salle bi xonq cor. L'Observateur ne gis nga mbooloo mi nga xam ne kon moo dar Macky Sall day, waaw, te du nee na tournée économique la. Waaw, professeur Moussa Diaw day ne mbumbaay laa gën a feeñ folklore ba boobee benn ñaar ay doomu aadama yoo xam ne kon dañ leen a gàddu yóbbu leen foofee jënd leen, mooy mandargaal ne nekkul ne askan wa ñoo jekki-jekki génn, une mobilisation spontanée, déedéet. Te xoolal Macky Sall ak résultat mi day ci élection présidentielle yo, Matam, Podor ak li ko wër, Kédougou, Kaffrine ak li fa feeñ ni lé, Fouta Tampi ak Fouta Fatigué. Waaw, lan moo fi xew ci diggante bi? Professeur ne te gis nga mbooloo mu bëri mi lé, waaw, mandargaalul ne mën naa jurug victoire di buñ ca yeggee, mais parce que ñu bëree bëri defuñu ko ngëm-ngëm, dañ leen faa yóbbu. Direct News ne Bougane Gueye Dany day, ah, nee na président Macky Sall bàyyi ba 2021 bi lée mu naan day jox chef de village yi salaire, te nekk fi 2012 ba tey. Te gouvernement bi nag bu demee bay jox salaire jigéenu ambassadeurs yi day, mais lan moo tax mu koy bañal chef de village yi ak bàjjanu gox yi? Looloo ma jaaxal. Le tee mooy yéene kaa ne gis nga département wu Matam gale, waaw, xeex di guerre bi nga xam ne moo am ci diggante Farba Ngom ak maître Malick Sall ma nga mel ni tulleeg male laa la wax. Waaye demal ma ca diwaanu Pikine gale, nijaayu Macky Sall di Abdoulaye Timbo day, ah, ca mairie bu Pikine bee moom la ñëpp jàkkaarloo laa la wax. Waa parti bi, opposition bi, daanaka ñëpp moom leen jàkkaarloo laa la wax. Source aané demal ma ca diwaanu Linguère rek la ko war gale, ah, affaire day tas na tasar ar day taali, parce que 13 commune yëpp ci 19 yi, waaw, daal dinañuy fekki na coordonnateur départemental ba day Sidel Sow ak Aly Ngouille Ndiaye, ah, ngir gàttandu Macky Sall. Waaye ministre Samba Ndiobène Ka day daa beru fële ca Daara Jolof ne fa lay xaar Macky. Ñoom la rek, bilaay ñoom la rek. Évidence yéene kaa ne tekki doom ba tànk bi nga xam ne moom la ñuy wax ca waa AFP ca Canada gële, AFP weddi nañ ko de. Ah, Sud Quotidien ne waaye yow ëllëgu Moustapha Niass Bakkanu AFP mi ngi ci xottu gerte de, ligne rouge dëgg sax. Exclusive yéene kaa ne Amath Diallo day, président mouvement ngee xoox bu bees, waaw, daal dina indi nag ay proposition yu bees. Tribune yéene kaa ne Grand Yoff day, Mounirou Sarr PVD candidat la de, waaye maire bu Ndakaaru Ndiaye Diop day, waa boo ko gis-gis, waaw, daal dina ñuy proposer seen leader Pape Diop ngir mu nekk candidat wu opposition bi ci Dakar. Source année carte électeur yi nga xam ne retiré guñ ko day, ah, contrôle bañ ca def ca boppam fiyaabulul de, jarul dóor sa doom de. Critique yéene kaa ne le juge Naari Diop day mbéj na Madiambal Diagne de, 3 weeru Yàlla yoo xam ne da koy tëdd ci kaso bi lée ak amende wu 5 million. Coow li dox digganteem ak Souleymane Teliko. Le Quotidien yéene kaa ne coowal Madiambal Diagne ak Souleymane Teliko, waaw, daan wa day jur na werante de. Madiambal Diagne na xarlu na kon daan wi nga xam ne jàpp na ne wàllum parparloo da caa am ba noppi nag daal di ne def kon appel. Souleymane Teliko ne man day sama der setal nañu ko. Waa IPF day nee nañ Madiambal Diagne daa dund nag kumba am ndey kumba amul ndey ci justice bi. 24 heures yéene kaa ne njaayum drogue dure bi ci adduna bi day, gis nga suñu port bi lee, waaw, waa Amérique du Sud de léegi nag fii lañ lal basang. Libération yéene kaa ne rapport scientifique bi day ci patron Comité national olympique bu Mali setal xaalis bu salte day diggante Ndakaaru Bamako. Habib Sissoko mi lee xaalisam bëri na, ay comptam rek day 15 milliards 400 et quelques millions. Allahu akbar, ndaw xaalis bu bëri. Waaye nag xaalis boobee ak lu mu bari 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 bari, suñu pétrole bee ko gën a bari fop. Moo tax suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.